Sëñ Bamba ne Ahmaduna Ramatuna Hamiduna Nihmatuna Mamaduna Farahatuna wajudu musuri diyame.
Ahmaduna Ramatuna Hamiduna Ni'matuna Farhatuna wal jadu.
Sidina Sidina Mohamed Bamba woy na yonen Ahmaduna Ramatuna Hamiduna Nihmatuna Mamaduna Farahatuna wajudu musuri diyame.
Ahmaduna Ramatuna Hamiduna Ni'matuna Ahmaduna Farhatuna wal jadu mus.
Sëñ Bamba ne salala xayril basar baxin yu diimu lil busar bil ali wa saabi durar ma asalamin.
Bamba ne Ahmaduna Ramatuna Hamiduna Ni'matuna Farhatuna wal jadu mus.
Bamba woy na yonen yaa mul iman qad wafaqa salli ala man xuliqa وقد قفاق قلقا قد خلق والتسلم.
Ramatuna Hamiduna
Atuna. Sëñ Bamba ne qad kanasa tawasuti fil qadija li sututi ولم يكن بالمفرد ولم يكن بآدم.
Ahmaduna Ramatuna Hamiduna Ni'matuna Ahmaduna
Farhatuna.
Jadu mus.
Sëñ Bamba ne ولم يكن متاما ولم يكن مكلسما بل فاق كل من سما من منتم لآدم.
Sëñ Omar Fall bu doon sallallahu alayhi wa sallam, ma ne sëñ Babacar Fall mooy am aliyom. Bu Cheikh Omar Fall doon Moussa, ma ne sëñ Babacar mooy Harounam. Bu doon sëñ Touba, ma ne moom mooy Cerno Ibrahima.
Dëgg la waay.
Ndax moo ko taxawu, wax dëgg Yàlla, taxawu lu bare bare ci doxinu doon borom baatin nag. Ndax nett nañ bis mas nañ ko yónni Dàgg Sàmb. Dàgg Sàmb dëkk bu ñu xam la ci Saloum. Ba mu fa demee, Yàlla dogal mu guddee fanaan. Mu tëdd guddi, daal di wax ñi mu nekkal ci néeg bi ne leen: "Dégg naa baax di ñëw." Cheikh Omar Fall dafa amoon fas wu mag woo xam ne baax la tuddoon. Ne leen: "Dégg naa baax di ñëw te doxul jàmm." Ba mu dikkee ci lañu am kuñ ko tàgg. Nga xam ne moom ku nekkoon ak Cheikh Omar Fall la, liggéey liggéey bu rëy rëy. Am na ay kiimaan yu bari yoo xam ne it dox na digg mag Cheikh Omar Fall, incha Allah dinañ fi ñëw. Ci la bayn bay bi ne sax na fa door a génn sañc kër ñeen ngir booba gént rëb na def na lañ miin. Cheikh Omar Fall nekk gént kay ab diir daal dafay bàyyi ko.